Leen ak jàmm, fidèle internaute bpactu.com. Nu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ca ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey ji li gën a fës ca boppu xibaar yi bokk na ci coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Juge bi nag baissewul les bras benn yoon. D'ailleurs sax moo ngi accélérer la cadence ngir que jugement bi ñu mën ko amal ca na mu waree. Ginnaaw ba ñu convoqué Adji Raby Sarr mu janoo ak juge bi ba noppi, kii nii di Ndeye Khady Ndiaye ak borom këram tamit daal dinañuy joxewaat seen version des faits ba nga xamante ni rek dafa daal di confirmer seen kàddu yu njëkk ba coow la di soog a déclenché wu ci réew ma Sénégal. Jamono ji nag ay ex employé wu Ndeye Khady Ndiaye la ñu daal di woolu ngir que rek ñu daal di wax lan la ñuy xam ci biir Sweet Beauté. Ginnaaw bañ ci wooloo ñaar ci ñoom nag jàpp ñett, daanaka kàddu gi benn la. Ci biir Sweet Beauté amul benn massage boo xamante ni massage sexuel la, wala sax ngay sol yëre yoo xamante ni dafa ñàppaaral, wala yenn yëre yoo xamante ni mën na provoquer sa client. Loolu yëpp amu fa. Daanaka seedeel nañ ko Ndeye Khady Ndiaye, mu nekk seede bu rafet boo xamante ni avantage la ci côté. Concernant kii nii di ex capitaine Touré nag, ñenn ñi ñoo ngi doon wax naan dañ ko war a entendre mu wax lan la xam ci diggante Adji Raby Sarr ak Ousmane Sonko. Ba tax na rek mu daal di tekki nombal tànkam ba nu mu mujjee ci mbeere bu Ndakaaru. Parquet ba nag daal dina koy refuser ba mu set wecc, nee nañu kenn du ko entendre ci loolee. Waaye li jara poursuivre mooy ana lan moo war a mën a tax rek ñu daal di tekki nombal tànkam moom capitaine Touré. Radiation boobee nag dinañ ci xoolaat que ni justice dina ci dugal loxoom bu baax a baax. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar ci génn ko àdduna Kiné Gueye, ginnaaw ba Xaasim ba daal di faate bakkanam. Bés boobee nag réew ma Sénégal foo sànni marto rek mu daal di takk naka rek tiis, ñu ci bari yenn seeni loxo di jooy di métitlu lool li nga xamante ni moo daloon Kiné Gueye, ndax début ba dañ ni woon dafa wanoon lor ba toll ci 5 weer, ñeneen ñi naan dafa tolloon ci 8 mois, donte sax autopsie bi daal dina koy contredire, ndax nee na moom Kiné Gueye ba mu fiy bàyyeekoo ëmbul woon. Waaye Xaasim ba moomee nag jamono ji moo nekk chaque jour la une de tous les journaux, ndax version yëm joxe ci meurtre Kiné Gueye mi ngi doon yëgle ni ngénte la mu waroon a def daal pression daal di ko ci sonal, pression bu ko soxnaam teg ak i ay mbokkam ngir ko mu daal di def ngénte bu rëy, yebbi teral añu yaay añu goro, comme ni ñuy faral di ko gisee rek ci réewum Sénégal. Ba ci xaalis sax dañ koy jël di ko may ñi nga xamante ni ñoom ñoo di bongomaani ak géwël yi ci bésu ngénte bi. Jamono ji nag moom Xaasim Ba nee na lu mu gën a réccu ci àddunaam bokk na ci loolee, ndax doomam ji waraloon mu koy def sax leer na ko ni du ko gisaat ci àdduna, ndax soxnaam soosee jamono ji tamit naka rek tiis dong la nekkee. Xaasim Ba tamit buñ ko gëtamaatee daal dinay génnewaat beneen version, newoon na li gën a tax mu daal di fàtte bakkanu Kiné Gueye bokk na ci 2 millions de francs CFA yi mu tubbee woon ci xaalisu kees ba daal di koy jouer pari foot, waaye nag dafa daal di perdre lépp te kut kut dafa waroon a rembourser loolu. Waaye tamit mu trouvé waale naka lay def rek ba daal di matale ngéntem googee ci ni ko soxnaam doon xaare. Soxnaam ak famille soxnaam yëpp nag jamono ji métit lool la ñu daal di àndal ak yaakaar gu tas, ndax jàpp nañ ni Xaasim Ba mi ñu xamoon ñëw ci biir kër gi doon seet soxnaam soose di Mami, mosuñoo yaakaar ni lu nu mel dina ko def, rawatina sax muy tuumaal Mami ma nga xamante ni ci biir kër gi la nekkoon, daawul génn, daawul dem fenn. Mu nekkoon xale boo xamante ni tamit dafa doylu woon ci lépp lu mu mënti am. D'ailleurs sax ci ay jamono moom Xaasim Ba demoon na ba amatul woon liggéey. La koy confirmer mooy bañ ko dàkkee woon ca diwaanu Kofina ndax détournement wu 2 millions de francs CFA ak lu topp moom moo ko simulé woon, teg ci tamit ni dañ ko daal di agressé. Jamono joojee yëpp nag soxnaam si nii di Mami moom moo doon liggéey, te heure bu xëyee rek doon na jël dépense teg ko seen biir kër, te kenn xamul ni moom moo koy joxe ngir suturaal borom këram. Kon kookee tey jii amul benn pression boo xamante ni dina ko teg jëkkëram ci wàllum ngénte am déet. Ñenn ñi sax dem nañu ba naan Mami jamono ji dafa amee problème bopp ba nanguwul nàmpal doomam joojee. Way juróom bu góor daal dinay def ab sortie bu catégorique di yëgle ni moom Mami mi ngi nàmpal doomam, mi ngi ci jàmm ak salaam, waaye teewul ni nag métit boobee métit interne lay doon, du nekk loo xamante ni da koy daal di fësal, te loolu moom moo ci gën a metti. Mami jamono ji am na mbetteel lool ci Xaasim Ba. Nekkul woon sax que ni jëkkëram li mu dugg kaso moom moo ko waral, waaye li mu ko daal di takkal tuumaal ko ba jamono ji ñëpp di dut baaraamu tuuma Mami naan moom moo teg pression borom këram ba mu daal di def lu ni mel. Mbir mi nag jamono ji mën nañ ni wure ba daal di nay Dem këng ndax Xaasim Ba moom daal dinay avouer lépp, ba tax na cherché tuñu coupable, waaye li ñuy continuer ci enquête bi rek bari na, ba tax na lépp lu ci daal di rusandiwaat lekk dinañ leen koy indil fii nii sur la BPA. Ñu daal di wel suñuy xibaar ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca diwaanu Tivaouane. Ginnaaw bañ ne 11 bébé dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci lakk gu métti métti ba fa amoon bés boobee nag, daanaka nag rek tiis bi waroon na àdduna ñëpp ko bokkoon, ba tax na suñu njiitum réew sax dafa daal di dagg voyage d'affaires am, retourné ci réewum Sénégal ngir mën a janoo ak parents yooyee ba waxtaan ak ñoom ci mbir mu ni mel. Waaye tamit dem na ca diwaanu hôpital ba ngir saytuwaat hôpital boobee ci ban état la nekkoon, donte sax yàggoon nañoo alerté que ni hôpital bi lu mu soxla dafa bari. Lii nii di wàllum extincteur, juróom-ñaar moo fa nekk, waaye ñaar dong ñoo cay dox. Yokk na nag li gën a tax lakk googee gën a am doole. Yemul foofee nag, ñu ci bari ñoo ngi doon contredire chiffres yi ñu daal di génn ni 11 bébé ñoo ca daal di ñàkkee seen bakkan. Am na ñu def ay sortie ni 17 bébé la, ñenn ñi naan 14, ñi naan 18 bébé ñoom ñoo ca daal di ñàkkee seen bakkan. Ñu ko cay yëkkati seen kàddu di ko wax nag, ñu ci bari daal di nañ leen di convoqué ca kanamu takk derrière ngir ñu daal di wax yan preuve la ñu am que ni 14 bébé wala 17 bébé ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan guddi googee ca diwaanu hôpital ba. Ña yoon daal di convoqué nag bokk na ci ñenn ci tiktokers yi doon def vidéo, doon joxe ay fausse information ak di joxe ay chiffres yoo xamante ni wóoru leen, ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom dañ ko wax mel ni dañ ko fekkee ni bébé yooyee daal dinay ëpp 11. Ñoo ngi leen di entendre benn par benn. Ñi waral coow la nag mooy ñi nga xamante ni ñoo monté woon garde bés bi musiba boobee doon am. Mu nekk juróom benn blouse blanche, ñoom ñëpp daal dinañ leen di convoqué kenn par kenn. Daanaka ñetti yoon rek la ñu daal di jaabante ca kanamu takk der yi ngir wax seen version des faits. D'ailleurs sax ñaar ci ñoom ñoo ngi doon confirmer que ni coow la ba muy am ñoo ngi woon ci biir li nga xamante ni moom moo di bâtiment boobee. Waaye nag la ñu wax ak li sécurité wax moom moo daal di xaw a opposé wu, ndax nee nañu salle boobee ñoo ko doon garder te tamit tëjuñu ko woon. Waaye sécurité ba la mu yëgle mooy que ni ba mu dikkee ngir daal di secourir yooyee bébé, fekk na ni salle ba dañ koo tëjoon à clé derrière. D'ailleurs sax moom moo ko défoncé ngir mën a dugg ci biir salle bi. Looloo gën a prêter attention woo ñii nii di takk der yi, ba tax na daal ñaar ci ñoom daal dinañ leen di téye en garde à vue ngir ñu mën a continuer enquête bi ba xam li waral lakk googee ca guddi ga. Jamono ji wàllum jàng beek jàngale bi ci réewum Sénégal daal dinay commencé waat tagatembe lool. Li ko waral nag du lenn lu dul ñii di enseignants yi dañoo daal di gis que ne suñ njiitum réew la mu leen digoon que ni moom la bind ci seen contrat ngir ñu mën a continuer année bi ca na mu waree. Boo weer bi deewee daal, daanaka contraire bi lañ daal di gis, ndax benn augmentation wu talfatal ay ni gisuñu ko ci seeni salaire. Ba tax na daal ci saa si la ñu daal di woote réunion d'urgence. Lañ ca décidé nag du leen du continuer waat grève bi ba keroog rek ñu leen di jox seen àq ak seen yelleef. Te d'ailleurs sax cette fois-ci dañ koy exiger wala duñu delluwaat ci salle de classe yi. Jamono ji nag ñoo ngi bras de fer ak nguur gi. Nguur gi nag fas na yéene respecté ay engagement am. Li ñu jàpp mooy que ni weer bi erreur la woon rek moo tax seen augmentation yi feeñul ci seeni salaire. Ibrahima Seck nekk meilleur ami ci Korka Sy. Korka Sy ñu gën koo xàmmee ca diwaanu Evenprod, muy faral di fa jouer ay série yu bari. D'ailleurs sax jamono ji bokk na ci li nga xamante ni moom moo di série bi ñu duppee Infidèle. Jamono ji ñu génn ñoo ngi ko doon gis muy fësal benn nataal ci compte Sinabam ni Ibrahima Seck ab xaritam nag moom moo daal di réer, waaye saa yi ñu jógee di ko wër rek dañ naan romboon na fi wala jaaroon na fi. Ba suñu joonu Yàlla tey jii nag mbokk mi àndoon nakar ak tiis depuis le 23 mai ba suñu joonu Yàlla tey jii bañ koy gis nag fekk nañu mu daal di ñàkk bakkanam, moom Ibrahima Seck, ci diwaanu plage bu Yoff, ci côté otoom bi nga xamante ni moom la gaare woon foofee. D'ailleurs sax ñoo ngi ñu doon wax ci ay information que ni Ibrahima Seck moomee rakk la ci borom këru Kati Chimère Diaw mi nekkoon Miss Sénégal ci ay jamono. Naka rek tiis nag la seen famille àndal, waaye tamit ñoo ngi réclamer justice ngir Ibrahima Seck bu fekkante ni loxo moom moo ko faat. Lu ci mënti am daal, autopsie bi la ñuy xaarandi. Autopsie bi moo mën a confirmer ana lan moo dal kii nii di Ibrahima Seck ci bésu 23 mai bi mu réeree ba suñu joonu Yàlla tey. Meurtre ak agression bari bu mu bari ci réewum Sénégal Tax na nag askan bi di réclamer lii nii di peine de mort, maanaam daal ku rey rek ñu daal di lay rey ci saa si. Bu ko defee meurtre dina wàññeeku bu baax a baax. Ñenn ñi nag d'accord nañ ci, waaye ñeneen ñi dañu nañ la tëj ci kaso bi rek ba nga daal di ñàkk sa bakkan. Ñu ci bari nag jàpp nañ ni mbir mi toll na fa nga xamante ni lem-leema la xajatu fi, ku rey ñu daal di lay rey. Loolu dong moo mën a wàññi agression yi, faat bakkan yi ak yeneen ak yeneen yu ñu mel, ndax askan bi ragal nañu, tiit nañu, te def katu ñaawteef yi di ñu tiit, duñu xof, ndax li ñu jàpp ci seen bopp mooy que ni tey jii buñ leen tëjee ci kaso bi, mën nañoo bokkaat ci grâce présidentielle yi. Ñoom na ñëpp di ñaawlu, ndax jàpp nañu reykatu nit moom kenn waru koo gracier, ndax bu génnaatee rek def musiba. Am na ñoo xamante ni daal dinañ koy confirmer, donte sax am na ñoo xamante ni ba ñu génnee dañoo daal di changer de vie. En tout cas daal peine de mort la ñu ci bari di réclamer jamono jile. Mbokk yi, li liñ leen indiloon na ci seen xibaar Actunet, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.